Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
قد بات يسرى من بزرى الأنبياء. بات يسرى من بزرى الأنبياء. صار الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسفياء. أمين فوق الأمين صار الأمين مع الأمين الأمين للأسفياء. أمين فوق ما دلال عبد الجلال.
والأمر والأمر ما Bay
Mbooloo mi, waxtaan wi nañu loxo ca kaw ci màggal Maam Cheikh Ibra Fall jar na ko. Yëkkati leen seen loxo ca kaw ci màggal Baabul Muridiina jar na ko. Ku ko màggal Yàlla nga am jàmm.
على
Yéen a ngi ànd ak Baye Talla Gueye bu Bël ak Samba Madiaye Madiar.
على القريب المجيب ليس المراد ليس المراد على السماء
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.